Visité daara Hizbut Tarqiyyah.
Waaw.
Nan nga gisee daara ji ginnaaw boo xamante ni?
Waaw, xanaa di bëgg, di kontaan ci li ñu fi fekk, environnement bi, architecture bi, environnement bi, rafetaayu bërëb bi, fonctionnalité bërëb bi. Am na sax ñoo xam ne dañu sant Sàll, jaay seen sant ñu sant Sëy, ak ñu sant Njaay, jaay seen sant ñu sant Jóob. Di wax ne li ngeen di def, da ngeen ko defal sëriñ bi, séntuwu leen ci dara. Ñun ñu sentir loolu. Ki ñu doon jàppale ci liggéey bi daf ñu ne bi ngeen nekkee ci kër sëriñ ji ci lañ yëg ne yéen a ngi ñëw. Lii yëpp dañ ko def très rapidement parce que am nañ jumtuwaay yoo xam ne mun nañu defar lu bëri rapidement. Waaw, mu nekk loo xam ne saa waay sëy la sant, moom day jàngale, mais dama ko ne bëggoon naa ko nëbb sax, wante dama koy wax mu leer. Dama ko ne buñ génnee nag dinaa nanguwaat sama mbubb, wante fii ñu nekk ci biir jaay naa la sama mbubb, jaay naa la sax santu kilifa réew bi. Ah, du noonu ba kenn ne ma ndax kilifa réew mi dina nangu loolu, ma ne bu ko nangoo bu ko nanguwul dinaa jaay santam, jaay ko seen bële. Waaw, ñun daal dañu kontaan wax dëgg ci li ñu gis fii, te wax ne lii laboratoire la. Malheureusement ñu bëri xamuñ laboratoire bi. Waaw, li tax nag nit ñi xamuñu ko mooy seen defin, parce que lu ngeen di def dañ koy def ak humilité, du ngeen sax bëgg ñu xam ko. Waaw, loolu wax nañu ko, du ngeen sax bëgg ñu xam ko, wante loolu nag ak ngaañ la. Ngaañ gi mooy bu ko nit xamee war na ko mën a toppandoo, mais bu ko nit xamul mënu ko toppandoo. Waaw, donc léeg-léeg sàcc leen rek di ubbi tuuti bunt nit ñi di gis. Waaw, loolu daal ñaan naa leen ko. Waaw, di kontaan trop wax dëgg. Waaw Diouf, merci beaucoup, merci.